كل شيطان وجن وبشر. أمت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر. سبحانه رب العزيز أعتمي بحفظه من البلاء والنقم. بي أواس من هواية والرهين ومن جميع الموسيات كلين. نويت أن أدعو مستصفعا بجاهه به سفي صبا. أحمده سيد الورى مصليا خلي ذات وصل لربيا. أحمده سيد الورى مصليا علي ذات وصل لربيا. أسأل ربي بجاه النجاة من الرصايا وتناسل البغاة. لك الورى يا ربي أبلي اسمها منه ومن كل بلل ونهما. لك جهت يا أبيس نفسي وديعة فأنت دهبا أمسي. هب لي ما أحب في الدارين، هب لي ما أحب في الدارين، وفي ما سمني من العالين. وجهت وجهي إليك ربي مع سلام وسيلتي وساك حسبي.
Waaw, Sëñ Galas. Nee na xasida gi damay wax wolof yi rek. Waaw. Nee na xasida gi ñi ngi ko sosee ci araf yi asbunallahu wa ni'mal wakiil. Asbuna doy nanu allahu yàlla, wa ni'ma te amul moroom, al wakiilu ku ñu wakiil bi. Ajjuma la ko def ci tàkkusaan bi ñuy nangu ñaan. Mu wax ne ci xasida gii laa sangewoo ci ngoonu ajjuma bi ma dogoo ci war a dem ci bisu di sabt gaawu bi ànd ak tubaab bi. Ginnaaw bu ma yàlla, ginnaaw bu ma Rasul lay sangewoo, yàlla na yàlla dolli ci moom julli ak sëlmal. Mu digal ma ne ma demal, ne ma na nga dox te bu ragal lool. Daal ne sëñ bi daal ne xasida gi nag jël leen lépp. Fahaakaha bi rummatiha, waaye nag tabarrukan dee leen ci barkeelu. Wala yaxtanimha muslimun yuhibbu taxasuna. Am lu ne taxallus, am lu ne taxasul. Na nga màng yow jullit bi boo bëggee xettaliku ci lépp lu la naqari. Di nga xam ci mucc njëlbeenu xasida gi ne kii day yàlla xamal ne ko da nga mucc. Bul fàtte waxi gaa yi wax ne ginnaaw tàkkusaan ba jant bi so ci la ñu nangu naan daal ne wa nasul xasida. Sant naa yàlla mi ma musal ci lor ñett ñii, muy jépp saytaan, jépp jinne, jépp mbinde. Sëriñ bi àjjuma la xam day jël si. Maa ngi tudd sellug yàlla, amul doom, amul soxna, buur la boo xam ne moo may wattu. Maa ngi aaroo ci wattoom googu ci balaa ak mbugal mu mën a doon. Yàlla lay musloo ci sama bànneex ak seytaane mi ñu rëbbu ak mbooleem yi lore jamono bu ne. Yéene naa woo yàlla ba pare nag sàkku mu tinuma ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy tinu ñëpp, te kooku mooy Ahmada mii sangu mbindeef yi. Maa ngi julli ci moom ba pare tawassul nag sama bopp. Tawhiid ci kii la yem maa moom mbindeef yi. Waaye yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñoom ak bépp balaa ak bépp mbugal. Yow yàlla def naa la yow mi aji wattu sama bakkan bii jox naa la ko muy dénkaane. Bul ma fàtte mukk, may ma li ma bëgg ci ñaari kër yi muy day tey jii ëllëg a njëm, te nga musal ma ci ñaari kër yi ci lépp luy muy gàcce sawaraw tey ak sawaraw ëllëg. Maa ngi lay ñaan nga jubale sama jëmm ji mu jëm ci yow, yow sama borom, ànd ak sama wasiila wii di Rasulullah. Daal ne loolee nag yow yàlla musal ma, musalal sama wet. Sëñ bi janaab ci araab yi léegi lañ koy tàmbalee wax. Sëñ ba muy wax janaab, janaaba nangam, janaabal mudir. Musalal sama wet ci mbooleem loo xam ne da koy ñaawal, te na nga ma fegal lépp luy jax-jaxal lor yi waa kéefër ak bépp fitna. Ku fa nag ma fegal.